Est-ce que jar ko? Parce que Ndeye Ndiaye day xëy suba ba ngoon di wax. C'est grave. Jaaxle naa trop. Vraiment nag.
Yéen a ngi toog ah. Robo, man maa ngi dem sama rendez-vous de.
Papa Diouf, kaay egsi. Mën nañu fanaan, s'il vous plaît.
Waaw.
Non, kii moo koy woo. C'est Diouf ku yegg ah taxal ci porte bi noonu rek. Taxal ci porte bi noonu yaa ngi dem sa rendez-vous affaire de kii ne la papa dama la soxla. Waaw Waaw, voilà, noonu ngay taxaw rek ne maa ngi dem sama rendez-vous bi ñëw.
Nii quoi.
Yow ko yaa koy woo ah ne ko papa, s'il vous plaît, dama la soxla. Ça tourne. Action.
Man de vraiment tàng Ndeye Ndiaye jaaxal na. Mais nag Yàlla baax na, nañ def suñu kéemtalaay kàttan. Yàlla baax na.
Robo, yéen a ngi toog ah.
Waaw.
Ñu ngi toog, papa. Papa.
Maa ngi dem sama rendez-vous ah.
Papa, nga baal ma, dama la soxla woon.
Waaw, soxla bi ma soxla du yàgg rek.
Du yàgg. Papa, man Ndeye Ndiaye laa bëggoon ñu waxtaan ci ay mbiram. Parce que comportement wu Ndeye Ndiaye vis-à-vis sa jabar ji nga mujjee takk ak sa ñaareel ak Ndeye Ndiaye, wax ju metti bu bëri bi mu nekkee, man jaaxal na ma. Ñëpp a ngi wax nag di reetaan, bu waxee lu rëy ñëpp naan Ndeye, dégg ngeen li ñu wax. Man dama foog ne Ndeye Ndiaye dafa feebar wala dafa am lu ko dal. Te nag sama yaay wax na ma léegi ne am na benn traitement boo leen ko doon defal.
Mu ngi baax.
Mu ngi baax bu baax.
Waaw. Loolu rek la muy normal. Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Waaw.
Tournage métti.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Les techniciens. Gars yi, waaw, gars yi noonu ci ginnaaw ah.
Ak
Xam nga joxoon naa ko sama numéro yàgg na.
Waaw. Ci le pourquoi nga absenté.
Moo pili ah.
Justifié c'est que Boobu ba léegi.
Ah, li pare moo pili.
Dem na kii Lyon. Eh, seen match bi bu gagné.
Heure boo wàccee
Non, Liverpool moo gagné de. Moo door.
Man maa am
parce que 1-0 xaw ma.
Sa texte boobu da koy jàll.
Moo gagné.
En fait contexte
Ah yow.
Oui, le génie.
Gars yi ngay xaar.
Le génie de la brousse.
Ci entreprise bi.
Saa yu dugal.
Par exemple sa entreprise fa ngay Ci entreprise bi dafa am sama ay yoo xamante ne ay luñ ciy changé parce que soo seetaanee séquence bi.
Tegal tegal tegal.
Danga am doomu góor bu takk jabar?
Déedéet, man awma doomu góor. Ah d'accord. Doomu jigéen laa ñaar.
Loolu kan moo la tere sa ngor.
Ñaari doomu jigéen.
Ah yow.
Mais loolu di taxul nga waroo koo bàyyi nag ngoone.
Waaw, mais danaa sol nag di nga jox moom ci biir kër gi.
Dégg nga.
Ci waaye kii fu mu toj.
Sall yaay moo xañ.
Saa yaay.
Ma ne ko xoolal.
Loolu di ma ko ree.
Saala yaay sopp tey moo ko ñamal. Bu fekkee da nga bëgg ku xaañ gaz wala ku
Nee na da ngaa nam ko koo duub ay kuur rek ay weñ. Damaa rëy day raam.
Tafa nee na. Loxo boobu sa loxo bu koy dugal di nga xam ni ngañ mi day ya yem na loo xamante ni.
Comme Ngoné waxee woon bëgguma ko.
Ba pare naan ma ngoone bi est-ce que amul rab? Man ko Tafa ko yàq mu ne ma ah. Affaire bi da koy jël aussi.
Waaye kay indee rek mu poñe.
Ab lépp laa
Ba pare naan ko bul fàtte xam nga ma.
Xam nga ma nag.
Non, loolu xoolal mu ngi
Non, billahi. Dafa neex. Aluka.
Bada bàyyi waay. Bada bada bàyyi waay.
Ci sa texte bi ak Amina. Soo toogee Continuer sur le on suppose que Amina moom moo demoon sa problème mais du yow.
Yaa ngi yëngu de.
Par exemple xam nga bëri na.
Gis nga ko de.
Dañuy justifier
Pour faire tes visages
nga ñëw nga toog.
Si vous êtes Reviens là.
Dof yi moom la ñuy jël ni la
Pour faire les visages là. Hein.
Ah oui. Ah oui, xoolal lii.
Et Fadam.
Lépp ci weex.
Et
Lépp ci weex, def sa benn trait rouge.
Ah, bien sûr. Bien sûr, ne ko oui. Merci. Merci, merci, merci.
Barke yonent bi. Ku ko mën bokkut ak ku koy jéem li la Olof Njaay naan. Non, bàyyi ma yéeg, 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 bàyyi ma ñëw, bàyyi ma yéeg. Non, bàyyi ma yéeg man. Man bëgg naa lii de.
Parce que yow yaa ci war a tontu.
Non, bi ngay def lii la ngay def. Bi ngay def texte ak yow.
Après mu ci tontu moom.
Mais Amina, sa texte bi ngay defar mooy deuxième bi. Bi ngay wax. Diouf ne ko ñun lii lañ ci mën bu passé. Non, Ndeye Ndiaye.
Diouf sigil.
Dafa soxla instant bi assistance famille bi yëpp. Te rawatina yow yaay kilifa bi, yaay bopp bi.
Parce que loolu dialogue bi continuer, yow foog nga jox ma ko fii avant may bouger.
Waaw moom.
Parce que li jaw di organiser après ak boy bi ak Mandione li def ci am.
Comprendre yow yaay bopp bi te da ñuy waxal toujours ne lépp lu mënti xew, famille bi mooy jiitu, la famille, notre famille avant tout. Te boo amee comportement bi dina ma jaaxal trop ci li nga xam ne tout le temps moom la ñuy dégg ngay wax. Moi je pense que instant bi waruñoo réeroo ci dara, ñuy xuloo wala ku nekk di jël parti, mais l'essentiel mooy nan lañ mën a def ba faj Ndeye Ndiaye. Xam nga yàgg na pour au moins nga mën a synthétiser affaire bi quoi.
C'est bon, ah.
C'est bon, on peut.
C'est bon. Bu Diouf ñëwee dañ koy pick up à partir de foofu, ah.
Waaw.
Damay génn ah.
Waaw, action rek nga ñëw toog.
Ok, c'est bon, ça tourne, hein?
C'est bon.
Dama am réunion, foofu baax na, foofu baax na. Annonce.
Annonce.
Maanaam yaa ngi ci kan.
Maa ngi ci yow, la caméra sur toi. Ah.
Épisode 51, séquence 1, prise 4.
C'est bon, ça tourne.
Waaw.
Nga ne ko xam nga ne bu baax bañ koy faj mi ngi tane. Bu mu demee sëy ba léegi si la.
Waaw, fa laa jëm.
Bi mu sëyee wala bi mu tasee?
Ba mu jugee kër Mandione.
Jógee kër Mandione ba tey.
Si la dugal kër Mandione, waaw.
Bi mu tasee. Robert Boy. Waaw, tëjal foofu. C'est dans la foulée, hein. Ça tourne toujours, hein.
À partir de fan.
Rouba, boo ma paree rek bu ma jël après nga ñëwaat.
Waaw.
Bu wax loolu.
Di Rouba di jël, ah.
Waaw.
Bul wax loolu.
Ma jël, ah.
C'est bon, ça tourne.
Ça tourne.
Rakkaaju waxam gën naa bari. Donc il faut que ñu jël suñu temps faj suñu doom, mais duñ ko seetaan nii muy gën a dem di dem.
Robo, li nga gis, gis naa ko bu baax, daf ma dina jàpp. Gis naa ne depuis mu jógee kër Mandione affaire bi dafa yokk. Mandione nag problème am du yaa moom, du moom ak suma ay doom, man ak moom la. Mais waykat bi nee na sa noon bu fekkee mi ngi lay ut te mënu la am, mën na jaar fi la gën a jege pour am la. Parce que Mandione capable na pour lu nekk, pour problème bu nekk daj sama kaw, pare na pour loolu, parce que bëggut a ñàkk Ndeye Ndiaye peut-être. Mais li ma xam ba xam mooy Ndeye Ndiaye bu fi toogee yéen a ko fi bàyyi. Kii magam la, yow yaayam nga, am ngeen ko, pare ngeen pour yóbbu ko ñu faji ko. Moo xam dañ koy traité, dañ koy defal traitement, moo xam dañ koy yóbbu ci maamoon ñu ndëppal ko, moo xam.
Am na solo, am na solo.
Ndeye Ndiaye.
Waa Tons.
Kii du mère kii. Kii di may Mousso, tu es belle, mais tu es belle, hein.
Ouais.
Mais tu es trop belle là, hein? Comment tu t'appelles encore, hein?
Je m'appelle Mama Fa.
Mama Fa, oui. J'adore Mama Fa, je t'aime.
Serigne Ngagne di def.
Elle qui joue un rôle essentiel dans Bettel, en plus maquilleuse en même temps. Ñi ngeen di gis ñuy taaru ci écran bi yëpp, daanaka mën naa wax ni la quasi totalité ci loxoom lañuy jaar. Mu nekk, mën nañu wax ni double rôle, ah, double rôle la koy jouer en quelque sorte, parce que personnage am da koy joxe ba mat sëkk, ah. Daanaka loolu moom sénégalais entier ñoo ko wax. En plus tamit aussi derrière les caméras ñu gis ni maanaam avec ses ustensiles, waaw, comme maquillage yeeg affaire yooyu noonu mooy tax wax dëgg Yàlla di jouer rôle bu essentiel. Waaw, yooyu génnee ba ñu leen mën na xool carrément ci caméra yi, c'est grâce à elle. Wax dëgg Yàlla ñu koy sant di ko gërëm. Waaw, di gis ni maanaam mu ngi jouer rôle bu am solo dans Bettel. Yéen ñi ko doon laaj close yi, lii moo fay xew, nii lay demee. Yii ak yeneen.
Lay demee saa su ne.
Waaw, yii ak yeneen.
Barke Rasulilaay.
Yii ak yeneen.
Ak yeneen.
Waaw.
Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye kay ma yow.
Waaw, gis nga de tournage nii lay demee, ah.
Elle est têtue. Ouais.
Kon ci maquillage dañ koy yuux.
Ah waaw, ba sonn.
Mais Ndeye Ndiaye, tu te prends pour qui?
Pour toi. Moi.
Oui.
Ah.
Ndeye Ndiaye yi.
Waaw, faaw mu wane ni tamit aussi daa xew. Faaw mu wane ni daa xew quoi.
Wow zé wow zé.
Amul leneen.
Ndeye Ndiaye wow zé.
Waaw kon de rien.
Kii.
Waaw.
Kii. Mu ngi nii. Kii.
Et c'est comment?
Maa ko fonk.
Man ko présenté ma ko Sénégalais yi ci coulisses yi ci.
Attends, attends ma ne.
Ah.
Amina et son homme.
Ah.
Amina et son homme.
Ah.
Une artiste.
Ah.
Artiste incontournable.
Oui, dans Bethel.
Dans Bethel.
Et partout dans le monde.
Partout dans le monde.
Et ça se voit.
Merci.
Ça se voit parce que voilà.
Yar. Foo mun a nekk ci Sénégal. Da lay woo meeku la.
Ah oui, ah oui. C'est beau.
Mamadou si loo nekk.
Ça c'est beau.
Mamadou mbaa yaa ngi si jàmm.
Ça c'est beau.
Amina.
C'est beau.
Laf cat ndam la la faati la faati cat.
Ay bon, l'international. Inch'Allah day baax.
Macha Allah.
Nice. Gars yi mu nekk ci coulisses yi ah. Ñu ko gisee nii yaa ma gën a xam. Ok, merci.
Merci beaucoup.
Waaw, lii la Sénégalais di bëgg di xam, yéen a ngi koy am en temps réel, tournage Mbetteel ci coulisses yi ah, ni lay demee chaque jour saa su ne.
Lan laay joué macha Allah. Ci la waxal ak man waaye damay concentré wu waaye.
Kii de
Man yaa. Mais man tuuti sëriñ maa moom de. Man la.
Yaay la ko war a wax yaay.
Ndeye Fatou.
Yow Ndeye Ndiaye dina mën a yow Ndeye Ndiaye yow
sax mën naa la. Lan moo tax ma taa mamita man li ma wax Ndeye Ndiaye. Loolu ngay wax. Ah. Lu tax ngay wax taa mamita di ma wax Ndeye Ndiaye.
Mamita lu mu taa mamita.
Te taa nga war a wax fii sa morom ne barki démb nga judd.
Ba si naa mamita lu ko wax tata.
Waaye léegi
Kii ñaari yaay yëpp maa leen mag.
Yow mu yaa mën a jur ñëpp. Yow yaa ma papa ma yàlla.
Yow moom waxuma mais yaa ma teel maa seytaan man li ngay wax mënu ma ko wax man nag yaa ma man mais yaa mënoo ay ci jabar ci sama ay.
Ah gars yi ñoo ko gisoon de Ndiaye Ndiaye pour man ci kii tableau kese lay xuloo gars en tant que artiste, mais poom moom du ko génn, poom du ko génn ba nii day xuloo. Ndox du bàyyi yoonam ba nii xale defante. Xale defante waaw mi ngi noonu ci coulisses yi Ndeye Ndiaye ngay am.
L'incontournable. Madione Laye, merci.
Mais doo ma décortiquer kii bi habillement bi li mu solo tey lii sa bi nice na de macha Allah. Kaw ba suuf ah.
La veste, costume cravate, costume.
Veste bi ma abaloon.
Waaw. Merci, comme ni ma leen ko waxee. Nous sommes en direct avec Miroir de Flash. Comme ni ma leen ko waxee, kii mooy Madione Laye.
Amul sax sa numéro.
Mati dootoo ko defaat tey maa ngi yow a tudd naa la dóor ngay bëgg a dee.
Maa yow.
Ay ay.
Ba koy def neexoon na. Ba koy def neexoon na. Maa ngi yow tourné de.
Ah.
Day la lay duur wala ba nga mel ni tege de.
Fatou ma ko ngi ñëw dégg nga. Déedéet man bawoo bawoo. Man it daa faatu de dimbali ma rek.
Man maa ngi.
Ma yoon
Am fit rek.
Bu la jàppee nga xam.
Jàpp sama jëkkër. Lu toll ni sama jëkkër nga xam ne fii laa ko def. Ah, ba koy sosal. Dootoo ko defaat. Lu ne nee nga la ko sosal. Waaye yow maquillé ko mu la mu jóg. Nga maquillé ma ba pare. Na jóg nga maquillé ma. Jël amul dara. Déggoo li ma la wax, maa ngi koy tourné dama lay def ni tege de.
Ay waay. Papa dos wax. Li ma ci wax na la rey ndax da nga am fit. Muy dóor ba ngay bëgg a dee. Voilà.
Ba weesu kii doon sosal sama jëkkër day nii. Kii day doon sosal sama jëkkër. Sosal na ko lu ne wéy de waaye du ko defaat de.
Là, c'est là.
C'est beau, c'est beau, c'est de l'art.
Merci.
Art ma lii, merci beaucoup.
Merci à toi aussi.
Ok.
Samay doom lañ. Samay doom lañ.
Déggal lii.
Macha Allah. Ñu baax ñu neex a àndal aussi nag wax dëgg yàlla.
Am solo.
Suñu maquilleuse bu ñaaw bi. Waaye Thierno. Waaye dafa seytaane.
Waaw. Loolu dañ ma koo mooñaale nag.
Waaye Thierno yaa ngi defar kii rek.
Dañ ma koo mooñaale.
Arrêté
Kii ngay def lu niin. Kon boog dama nga toogee ne ca wàll ba pare def lu niin.
Ca mbedd ma.
Ca mbedd ba pare nga def Ba pare nga def lu nit boo dee sol lu ubbeeku après nga def sa baat demal ne.
Ca mbedd ma xaar gaay. Macha Allah.
Def ko.
Ah xam nga li wute nag ba ngay ñëw lii yàlla jur jàmm.
Comme guerre.
Nee naa ko.